Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bii di Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, waxtu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo, waaye yu bàyyi ko ci Alxuraanu Karim. Tey nag maa ngi la fas yéene jox secret bu yéeme, di ñetti tur yu yéeme yéeme, am di képp koo xam ne bëgg nga maanaam nga mel ni buur ci nit ñi, maanaam nit ñi jox la gëdda, nga xam bu la gisee rek dañ lay jox gëdda, dañ lay warmaal, waaye dañ lay weg bu baax a baax, waaye dañuy am ci yow cofeel. Mel ni bu la gisee dañoo mel ni ko gis gaynde, waxuma la nga xam ne boo gisee gaynde danga koy ragal, waaye gis gaynde mel ni lu ko yéem di ko xool ak gëdd gi nga xam ne dañ ko koy jox. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, nga xam ne boo juboo nit rek ñëpp dañ lay yéem, waaye dañ am ci yow cofeel, waaye dañ lay jox gëdd, waaye dañ lay weg lool. Mu nekk lu am solo, ñu fas yéene jox la ko incha allahu rabbi. Ñetti tur yi ngay bind, bisu àjjuma nga koy bind, waxtu yi jant bi di door a génn noonu, ci keet nga koy bind bu weex. Nga bind turu njëkk yi ngay bind muy alxawiyu. Alxawiyu ngay bind, danga koy bind benn yoon, daal di jël sa kurus wird ko 147 fois, maanaam 147 yoon nga koy wird. Soo paree ci xawiyu nga bind almuhayminu. Almuhayminu moom it yaa ngi koy bind benn yoon. Soo paree nga jël sa kurus wird yaa muhayminu 176 fois, maanaam 179. Soo bindee almuhayminu danga koy wird 176. Soo paree nga teg ci jabbaar. Soo bindee ismu jabbaar ba pare nga wird, nga jël sa kurus wird yaa jabbaar, nga wird ko 237 fois. Soo paree nga jël téere boobu takk ko. Wallahi képp koo xam def nga ko, sun borom subhanahu wa taala dina ko defal tawfiix ba dana am daal gëdd lool ci nit ñi. Yàlla dina ko defal tawfiix, nit ñi dañ ko sopp, waaye dañ ko ormal, daan ko wekk lool lool. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Bisu àjjuma koy def, waxtu wi jant bi di génn, ci ket bu weex nga koy bind. Ñetti tur yooyu ngay bind, tur boo bind rek da ngay wird lim ba. Xaw yi nga wird ko 147 ginnaaw bi nga ko bindee, al muhayminu nga wird ko 176 ginnaaw bi nga ko bindee, al jabbaar nga wird ko 237 ginnaaw bi nga ko bindee. Soo paree nga jël téere boobu takk ko, Yàlla sun borom subhanahu wa taala def tawféex sa diggante ak nit ñi, ñëpp weg la, waaye am cofeel ci yow, waaye di la fajal say aajo it. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ñu joxal leen ko, di wax rek ngeen di woy di abonné bu partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jariñoo incha allahu rabbi. Di la wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaru bayri, wërsëg, ubbeeku koytoo. Da ngay daal di woote ci numéro boobu di affiché, bu ko defee incha allah daa ngi ci mën a am. Am nañ fi it jaaru yu am solo. Waaw, téere bayre, téere lasraar it am na PDF ngir ñi xam dañ koy soxla nekk fu sori, ngir ñu mën ko am seen WhatsApp di ko liir. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.